Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Mi ngi noonu, quatrième combat.
Quatrième combat de la soirée.
Moo nekk noonu, Ada Fass numéro 2.
Ada Fass numéro 2. Wala du moom?
Waaw, Ada Fass numéro 2. Ak Caatu Medina, ñoom ñoo nekk noonu.
Tout moment mën naa sàcc sees. Tout moment mën na maa sàcc sees.
Caatu Medina noonu, ñu xool ba xam niin naag niinul. Waaye ñoom ñaar daa mel ni dañuy xëccoo place. Arbitre bi du ko pilo face. Waaye Ada Fass mi tamit lu ko dal tey? Ada mi lu ko dal tey? Pilo face ne ko. Ada, waa mi ngi noonu. Waa pile face ne ko ñàkk na. Ñàkk na waaye nee na du dellu. Demal. Cey Ndakaaru, waa mi ngi tubb suuf. Ndax làmb ji daa mel ne ki mujjee daan côté bi la nekkoon. Ada.
Lamb ji fan la nekkee?
Mi ngi noonu. Ada Fass daa mel ne am na benn avertissement. Lan moo xew ba arbitre bi jox avertissement? Ñaari coach yi foo ngeen toog.
Kan ak kan la? Kan ak kan la?
Ada Fass. Ada Fass moom lañ jàkkaarloo, waaw. Ak Caatu Medina. Moom lañ jàkkaarloo ak Caatu Medina.
Ak Caatu Medina. Mooy borom ngemb lu vert li, jaune li.
Waaw. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Ada Fass ma ngay reculer. Ada Fass.
Ada Fass.
Ñoom ñaar. Waaw, waaw. Caatu Medina nee na ko doo ma wër. Fi nga bëgg a taxaw doo fi taxaw. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Ada Fass ak Caatu Medina demee nañ saako ya. Jege nañ saako ya ñoom ñaar.
Caatu Medina mooy borom ngemb lu jaune li.
Caatu Medina
Ada Fass moom ngeen jàkkaarloo.
Ak Ada Fass. Ada Fass carré na ko. Ada Fass carré na ko. Caatu Medina cokkaas na.
Boy Medina cokkaas na.
Caatu Medina ak Ada Fass. Ndeysaan, attention, Caatu Medina daw na jël ko. Daje nañu, dóor, dóor, xeex. Waaw, waaw. Ada Fass ak Caatu Medina. Caatu Medina ni mu songee baaxul. Daa daw yooru. Da kaa bëggoon a sàcc waaye wóorul. Ada Fass mbër la. Dóor, daje. Ba dóor mu daanu am. Jël na ko, plaqué ko mu moy. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ada Fass ak Caatu Medina, attention. Jaxabal na. Tegal na ko seet mu moy. Daan na ko, laa ilaaha illallah, Ada Fass daan na ko. Ada Fass daan na Caatu Medina. Ada Fass daan na Caatu Medina.
Daan ba rëcc na ma ndax xoole.
Waaw, laa ilaaha illallah. Lii mooy far. Lii mooy jéem daanu ba far daanu. Ndeysaan.
Nee na day bàyyi bëre, nee na day bàyyi bëre.
Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu. Ada a ngi noonu.
Merci. Cher, merci. Feuz. Feuz.
Waaw.
Si kanam mën nga lambu. Après si kanam lañ may xam.
Ci kanam xamaguñ la.
Non. Ngir moom wane gu ma dara. Xam nga wala loolu noonu.
Waaw.
Damaa ñëw suma ñaari combat.
Waaw.
Te la ko daanu. Sama combat maag Zos, maag Modou Anta.
Modou Anta numéro 2.
Xam nga ma ñëw bëre loo xam te xam nga juum quoi. Ñoom père Baba.
Waaw.
Père Mat. Tàggat ma. Wallaay li ma def nii tey. Monsieur liggéey lu metti. Dara jëy Mouhamed.
Parce que combat bi yombul woon.
Non, mënul yomb. Combat yi ñu ñoo nekkoon maanaam xorom si man ak Thiatou Medina.
Waaw.
Moom champion la, jàmbaar la.
Waaw.
Boo xool li ma peut être combat maag Thiatou Medina, musuma kaa peut être benn combat.
Soo ko bëre.
Non.
Mais jël nga coup de.
Mais garaawul.
Instant boobu fekkee woon espoir.
Non, man li ma liggéey xam naa bu baax a baax, mais après mooy loolu.
Ayca.
Si kanam boy.
Non, bee la. Xanaa ma bañ. Waa, gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan suuf doole. La ilaha illallah.